Awusu billahi bismillah wa salla wa sallama wa baraka ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi wa xadimi. Bi ñuy wax nag yi nga xam ne maes na koy fàggandikoo ci xeeti tawat yooyu di amaka wàlle, dañu cee tuddaale woon allahu xayyun samadun wa baaxi, wax ne Sëriñ Baara Mbàkke moom sëñ mag bi moo ko def. Gannaaw bi nag nu xamal nu bu wér ne defu ko te xam nañu ka ko def. Kon nag lan daloon ca asmaullahi husna yooyu ba tey moonu dalaatoon ci loolu, ñu jàpp ne kon kilifa moo ko def. Teewul nag sëñ bi nee na woon may naa leen digalul du ngeen gis rek ci ñaani ñu baax ñi nekk seeni pagguteef, may naa leen ngeen di ko jëfandikoo. Kon nag mënees na koo boole ci pàgguteef yi incha allah. Noo ngi dellu di jéglu bokki taalibe yeeg yi jotoon a dégg wax ju jëkk joo jëlee. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimi.